Wax dëgg Yàlla yonent bi, man gis naa ko, xool naa ko. Li ma gënoon a gis a Balla Gaye de, saa bu taxawee nga gis fàmb yeeg biir beeg yooyu dongali jàppale nekkul ci dara.
Waaw, moom bu saa wu bëree ba pare, dootul demati entraînement, dootul demati fenn.
Waaw. Mais âge da ngay xool ba mu déet, mais âge ba mu bëree keroog ci Tapha Tine ba ci ëllëg sa ca ku seen dune muy Balla Ndiaye.
Mais loolu nag moo mettil carrière am. Muy bariwul li mu koy def de.
Waaw, maanaam defetam contre Boy Niang ak performance yi Modou Lo di def, daf ko wan ne que làmb ji amatul secret, liggéey la am doole prouvé.
Waaw, et puis ci ñaari combat la ko Balla Gaye jàngee, combat am ak Gris Bordeaux, combat am ak Bombardier.
Ak Bombardier mooy ba muy taxaw naan ñu waaw.
Ñaari combat yooyu Balla Gaye indiwu fa dara dara. Bi muy daan Gris Bordeaux, ñaar ñu ñaari
Waaw.
Ñaari suusal rek yu daje woon rek.
ñaari beñe yu daje rek, kenn ki
As as
Waaw, ñaari beñ yu daje woon rek la bi gars yi.
gën a neex ki ci de.
Ñaari maq salee la woon.
Waaw, loolu
as as man dama
Waaw, combat boobu moom.
moom combat mbaq dëgg la woon.
Et puis man, tu sais que def victoire bu Balla Gaye boobu du ma ko boole ci victoire yi Balla Gaye. Non, non, pour man foofu daal ku gën naa yeewu rek daal.
Mais li wóor ba wóor ba wóor, ah Babacar a ngi siif waaye Babacar a ngi siif.
as man su doon sama sago, su doon sama sago, su doon sama sago, xaaral xaaral ma wax la. Waaw, d'accord, waaw, may ma.
Non, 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 mais Babacar, non, mais attends, mais ci man lañ nekk quand même.
Waaw, may ma,
Fii du CNG.
Waaw, du seen wax dëgg Yàlla.
Fii du CNG.
Ba lu waay neex wax.
waaw, may ma,
Voilà.
Eh non, mais li muy wax relance la.
may ma. Voilà, relance, relance,
Fii kër Jéeri Ngoone la. Ma ni Babacar bul ma.
Relance la waay, relance, relance la.
relance. Xam nga buur, man dama naan Balla Gaye, c'est vrai, état de forme nii par les vidéos yooyu da nga koy gis, mais na may lu Modou Lo di may fansam yi, maanaam dem su may ko école ba,
Maanaam
Jërëjëf. Mu nga ca.
su may ko école ba contact.
Mu nga ca. Ñu nga ca contact ba. Ñoom macce tout le monde.
Seeti nga ko, xool nga ko.
Ñu nga ca.
Waaw, non seulement non, xam nga yow.
Sànq dama la jox benn information ne Siteu contact am jonwaar la angle bi.
Waxuma la suusu mayga, suusu bu leer laa la wax.
Balla Gaye numéro 2 guddi yi ñu toll ñoom ñu ngi def mbooloo boo xam ne nii di contact guddi gi.
Man moom Babacar, je vous dis, ah Babacar,
Lii ma la jox information lamb moom li la jox teel.
Waaw, non,
Babacar, man je vous dis,
man pour man gis nga
À part de
combat bii Balla Gaye bii
man Siteu duma ko may dara, duma ko may dara.
man munuma man pour man.
Bu demee John waar it, bu ñëwee fii na taxaw bëri Balla Gaye am ngëm-ngëm.
HBK Balla Gaye bii daan
mais Balla Gaye mais as mu ñëw.
Mais loolu li ma lay wax nii, buñ ko waxee ay xon ak ay gàllaaj ak boo sangoo biir ba billaahi, Siteu mi ngi bëri boo xam ne ci
Waaw.
Loolu du Siteu nga koy wax.
boppam bu bëree Siteu am
Mais bal moom bàkkali développé.
Xam nga koy wax.
dama koo wax ba sonn.
H fekk si nga ma.
Max nga koy wax, du Siteu nga koy wax.
Billaahi dama ko gis na
Am
Eh, Max nga koy wax, du
bëree
na lu daan beneen
Siteu nga koy wax, Max nga
dem John waar ñëw
promoteur.
koy wax.
di dem ci di bëre woo, loolu amul njariñ. Bu jógee John waar mu ñëw taxaw ci diggu géew bi,
Waaye Balla Gaye bii ma gis.
mais dara bëre bëre la.
As Balla Gaye 2 bii ma gis.
Ah,
Waaw,
Bii.
am na question pour Fadam.
acca vas-y.
Cheikh Faye mu ne est-ce que Balla Gaye war na Balla Gaye est-ce que war na songoo ak Siteu wala war na xeex ak moom te jàpp ko?
Làmb ja jeex na.
Xam nga Balla Gaye combat bi ko Siteu. Man su ma indi woon Siteu, neel Cheikh Faye Fadam nee na su ma indi woon Siteu ñett yi Balla Gaye waru koo njëkk a def.
Ah, Momar Diouf.
Waaw, Balla Gaye waru koo njëkk a songu, waru koo njëkk a xeex, waru koo njëkk a jàpp, waru koo njëkk a bëre.
E Fadam Balla Gaye Siteu bu dee loolu mënutu ne, c'est-à-dire bu arbitre sifflé ba Siteu ngi ci kaw Balla Gaye, mais mënta te loolu mënul ne.
Waaw. Waaw. Waaw, mais da ko war a diriger. Mais al tax as bi kay Siteu warut a diriger Balla Gaye.
Balla Gaye bu yëkkatee benn loxoom amoo foo jaar.
Waaw, dëgg la.
Dama lay wax amoo foo jaar. Léegi Siteu il faut mu chercher fu mu war a jël le temps ngay réfléchir, Balla Gaye ngi sa kaw.
Mu ngi ca kaw te loxo bi daal diis kan.
Donc waru xeex ak moom te jàpp ko.
Day doore de.
Non, Siteu na taxaw fële di dóor di arrière en attendant.
Mënta bañ arrière ci combat bi. Képp ku ko ni suula say tànk mooy bu deewee yaa ko rey.
Non, arrière kay bañ ah man bañuma arrière ah li may bañ bañuma arrière.
Mais nag buur kaa wax la ñaari baat bu fekkoon ne Siteu as bi kay Siteu dafa am benn handicap bu nekk ci moom te moom Boy Niang ñoo ko bokk.
Mais ah, dóor di arrière du attaque, dóor di arrière du attaque,
Du atte.
Mooy droite bi.
du attaque.
As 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 as
Ah non, mën ngaa dóor ñëw taxaw
Loolu xam nga su fekkee ni Siteu dafa nar a ñëw indi benn stratégie défensive, mooy taxaw fu muy taxaw
as.
di dóor di taxaw.
di dóor. Waaw, loolu stratégie défensive la.
Waaw,
Wala mu arrière, stratégie défensive la. Mais
Mais
tey lu ñuy soxla
c'est vrai de, Siteu sax de bu arrière Balla Gaye fekk ko fa de.
as bi kay li gars yi war a xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 dafa am benn avantage boo xam ne nii ñaari mbër yi laa gis ñu yor ko Babacar. Te billaay bu ñu fexe woon ba seen carrière loolu ñu développé ko ba loolu nangu mooy dinañ daan mbër yëpp te duñ sonn, muy Boy Niang ak Siteu. Seen loxo droite bi ki nekk ci kanam
du
amul benn jeu bi muy def ci seeni combat.
duñ ko utiliser.
Duñ ko utiliser. Boy Niang benn loxo bi rek ay xeex, bu ñaari loxo yi doon xeex ku mu bëril dalay kaw, ku mu bëril dalay duma.
Waaw, Boy Niang.
Siteu xoolal droite loxo bi ci ginnaaw mooy apte bi te loxo bi ci.
Boy Niang tamit erreur yooyu la Boy Niang def contre Modou Lo.
Waaw kay nag léegi Siteu lii problème mooy nañu xam ne saa yu Siteu miimee go droite, Balla Gaye day am avantage su déplacé wu te bu ak day dugg ci avantage am moom. Su droite bi di ñëw, Balla Gaye mën na jug dajanteeg droite bi ndax bul tax loolu xam nga coup bi gën a garaaw mooy coup bi nga taxaw xaar ko, mooy coup booy ñëw nga dajeeg moom, impact ba day wàññeeku.
Man daal âge, man daal âge, Man daal man tama noppeti sax faru ba
Moo tax combat bi combat la boo xam ne nii ka amul lu ci Siteu war a maytu.
maag tarkindaa affaire
Loolu la tarkindaa yi di bañ a dégg.
Voilà, man loolu laa bëgg a dégg waay yow.
Tarkindaa yi loolu la ñu baat boobu la ñuy bañ a dégg. Siteu waroo ñoo waxal nit ba déedéet, Siteu daa warta am lu muy moytu ci Balla Gaye. Balla Gaye boo ko moytoo mu nekk ci zone de confort am, balaa ngaa réagir mu jeexal làmb ji.
la ilaha.
Buur xoolal sa joué classe bi li ngay saw bari na de.
Fadam, Fadam, danoo nekk Fadam.
Non as bi kay buur mii li muy as dañ koy yóbbu.
Fadam, nan yeggale suñu débat waay.
Ah ñu ngi lancé docteur yi nekk ci réew mi.
Non, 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 Fadam, jàppale nu.
Buur mi as mu ngi wéradi de, wéradi na de.
Eh Fadam, télévision nga nekk waay, bàyyi yooyu.
Ah dama xam ne as biir lu muy jóg bari na bi mooy ñetti yoon.
Télévision nga nekk, bàyyi loolu. Wal bàyyi loolu, xoolal Fadam.
As.
Siteu na gëm boppam, ñëw ci combat bi na mu gëmee woon boppam contre Papa Sow.
Xanaa nga wax mbay. Non gëm na boppam as bi kay ma jàpp ne Siteu gëm na boppam.
C'est-à-dire man gis nga man c'est-à-dire As, xam nga fan laa d'accord.
Billaay, gëm boppam bi may wax.
Ma gëm na boppam de doon indi stratégie.
Siteu toll na ci, gis nga fii Siteu toll ni occasion yi ko Yàlla may pour
As. As. As.
Waaw waaw.
mu mën a dem dafa bari,
As.
Billahi.
te Yàlla du la ko may lu baree bari.
As, xam nga fan laa d'accord ak yéen?
Waaw.
Pourquoi ngeen bëgg réduire combat bi sur Siteu, c'est-à-dire sur la personne de Siteu?
Parce que Balla Gaye c'est parce que Balla Gaye c'est le favori.
Non, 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 c'est-à-dire loolu moo tax.
Balla Gaye c'est le favori.
Non, non, c'est-à-dire xam nga lu tax ma wax la loolu?
Waaw.
C'est parce que Siteu a un encadrement technique.
Mais dañ koy ragal loolu.
Siteu a un encadrement technique.
Max yenn saa yi da bul dem de, ah xam naa ko saay saay la, bul dem loolu.
Te Siteu soo xoolee après tous ces combats, il dit que ni man li ma def loolu lañ ma sant. Donc tey kenn warul def communication si Siteu, dañu war a def communication sur son encadrement technique.
Technique. Waaw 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 waaw, xam naa xam naa xam naa, waaw, mais ñoom buñ ko dee dégg.
Su fekkee ni bëgg nañu stratégie bi changé. Te soo xoolee Balla Gaye ba mu jógee si Boy Niang ba mu ñëwaatee, ku doon toog ci chaise bi?
Lamine Golo.
Ah, ku toog ci chaise bi? Mbaye Samb.
Bi bay sàmm lañ jëli ji.
Mbay Sam.
Ah, y a quelque chose, c'est-à-dire un champion.
Eh vidéo yu bees na.
Un champion, as un champion.
Waaye yii mooy avant muy ñëw.
Waaw.
Vidéo yi avant muy ñëw la.
Li la doon wax sànq, moom ay image am moo gën a précis ci entraînement am.
Waaw, te image am yëpp c'est physique. Waaw, Mamadou Ali Ndiaye ngi noonu.
Non, image yi day communiquer.
Ke ma naan Mamadou Ali Ndiaye.
Day communiquer, voilà, moom ay
Day communiquer.
Taalibe Serigne Touba.
entraînement moo gën a précis niñ koy wane.
C'est-à-dire image yu Siteu dafa nekk dans la réaction.
Te nag gis nga image yi ngeen gis ci Balla Gaye nii.
Dañuy dugal kii, après ñoom ñu dugal kii.
Et puis ki ne dafa wax lu am solo. Balla yi nga koy gis yëpp physiquement nga koy gis. Ak Siteu yi nga koy gis yëpp ay wax nga koy gis.
Mais li gën a garaaw mooy Balla Gaye vidéo mi ñuy wan nii sax am na décalage un mois ak état de forme.
Non, bii neen bii bu bees la de.
Bii bu bees la la par.
Non Az man maa la ko wax Az Balla Gaye vidéo bii bu bees la ñu koy doog a génnee waaye am na décalage un mois ak état de forme bii mu yor.
Non, bii kay bu rawee, bu yoree bu raw bii moom yor na bu raw bii.
Man kay maa la ko wax. Gën naa perdre poids lii.
Maa ko gis biñ ne suba la tabaski.
Gën naa perdre poids lii. Dafa gën a perdre poids lii.
Waaw, man dafa gën a.
Lii problème mooy lamb ji angle la. Lamb ji angle la. Xoolal Siteu débuté vidéo mi mu ñu doon jox muy def de préparation comme ci la gën a jël poids. Siteu bi ñu gis barki dem dafa xaw a maigre.
Waaw.
Bi ñu gis tey dafa xaw a maigre.
Waaw, bi ma gis tey.
Kon tey masse boobu mu ñu wanoon fële mooy masse bi muy jël masse la di ko créer muscle lañ doon wan.
Lan moo xew?
Kon lim bi mu amee muscle wanaguñu ko. Balla Gaye de vidéo mi am na un mois yu teg.
Mais Siteu dimanche bi nu mujjee gis tabaski la, yàggul, une semaine la def.
Wa boobu noonu bi muy toog bi muy toog caatu ba bambara mais bi ah yooyu boobu yooyu bees la mais bi mu toog caatu ba bambara sol débardeur bi boobu noonu def na ëpp na un mois.
Wala sabadoor bi, wala sabadoor bee rëy. Waaw.
Ndax boo xoolee date bi ñuy wax sax date boobu romb weer boobu romb nañ ko.
Romb nañ ko.
Waaw mooy li problème ci communication bi gars yi dañ koy fiyee.
Te as Balla Gaye min na Sabodor de.
Mais Babacar nag moom wax na lu rëy.
Miin na.
Sabodor.
Babacar dafa wax lu rëy nee na staff bi.
Waaw.
Te loolu père Max la ci gars yi di joxoñ tuuma. Combat bi combat am la.
Combat, waaw, Babacar loolu xam non combat am la.
Waaw.
Combat max la lo bien sûr, parce que ki muy bëreel ndaanaan la, mu di Balla Gaye. Ah, te yaakaar naa ni Siteu tamit dina def lu mu mën ci combat bi, ndaxte mënoo bëree ak Lac de Guiers am ci défaite, bëreeg Modou Lo am ci défaite. Te kon yaakaar naa ne bal ki ci des mooy et puis même avec Modou Lo, bu dee ni yaakaar nga ne yaay roi des arènes ba tey, il faut nga nag évolution day am ci nit, parce que am nga ay occasion yu sa morom benn amut.
Maay bëri na ak Lac de Guiers, bëri na ak Modou Lo, bëri na ak Balla Gaye. Bariwul ci xale yi ñu ko ci am. Peut-être Boy Niang, d'accord, mais occasion yi ngay am, il faut l'exploiter. Am nga normalement physique bi nit ñi di xaar ci mbër. Yaa ngi ak moom.
Te làmbam dafa ubbeeku sax.
Mental bi moo des. Complexe bi na deñ, yaak ñoom a yem te làmb garab la ci kaw lay fekkante. Loolu boo ko xamee, yaakaar naa ne mën ngaa bëree lu leer.
Moytu bi, moytu bi.
Ba moytu amul benn moytu boo ci war a moytu.
Gis nga asbekaay nem si Yàlla si Gaston Mbengue.
Waaw.
Keroog bi muy def signature ba Sorano, ba ma ñëwee toog, Gaston dafa ne ma: "Hey diw", ba ma àgg mu ne ma: "Yéegal." Ma yéeg. Balla Gaye taxaw, Boy Niang taxaw. Mais gis naa fa benn geste boo xam ne moo réussir loo combat Boy Niang. Mooy làmb day toll foo xam ne nii Siteu ñu ngi koy dee loo xam ne nii ci combat bi ak fi combat bi nekk du benn. Mooy Balla Gaye numéro 2 bi mu tollee position bi taxaw bi ngay def signature am baag Yékini dafa asarné wu ci kawam, contre Tyson daa asarné wu ci kawam, contre Balla Gaye daa asarné wu ci kawam, contre Mohamed Ndao Tyson daa asarné wu ci kawam. Waaye nag asarné bu yëpp mooy Balla Gaye numéro 2 mbër mu mag mosu koo diriger ci làmb.
Déedéet, bu duggee ci biir géew bi da koy prouver.
Waaw kay.
La mu waxoon da koy def.
Balla Gaye Ndour da koy wax ne ko li nga entraîné wu ko, yaa ko ëpp doole, yaa ko dàq ëpp ñaan.
Waaw.
Doxal ci kawam daan ko ñu ñibbi. Mooy foofu la philosophe boobu noonu feek Balla Gaye mentalam mu ngi dox ci combat am ak Siteu, pour Siteu réussir ci combat bi day métti.
Et puis li ma jaaxal ci yenn combat Balla Gaye yooyu ngi itam mooy bi muy bëreeg Yékini, bi muy bëreeg Tyson, bi muy bëreeg Balla Gaye, yooyu yëpp les lutteurs seen bopp, booy dugg ci làmb ji, booy waxtaan ak ñoom, li ñu lay wax mooy Balla Gaye mooy daan.
Man moom bu desee 2 jours, 3 jours moom naa fi bàyyi buur rek, damay dem damay dem ci yoon.
Les lutteurs, les anciens lutteurs, ñoom ñëpp dañ lay wax ni Balla Gaye mooy daan. Avec Tyson, man loolu lan xamal nan ma ko. Avec Yékini, c'était plus clair, moo gënoon a leer. Avec Balla Gaye numéro 2 aussi, c'était la même chose. Pourquoi? Élan bi Balla Gaye toll woon ci bëre, loolu laay waxal Siteu.
Ak responsabilité yi mu daan jël.
Responsabilité yi mu jël, jël ay responsabilité, amul complexe, amul dara, ñëw def li muy def daan. Yooyu laa bëgg Siteu mel noonu.
En tout cas il a
Parce que Siteu bu dee popularité bi am na ko, liy topp Siteu du bariwul mbër yi muy topp.
Mais ak man ci côté préparation bi laaj tiit, dafa mel ni que Balla Gaye 2 moo gën a sérieux ci préparation combat bi.
Ci ban côté?
Man sama xalaat.
Mais parce que Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye 2 est mieux encadré que Siteu. Fadam, le silence de Balla Gaye 2 la jaaxalul kenn.
Venir.
Laaj la bu may laaj de. Le silence de Balla Gaye bii laa tekk tekkaaralam gii Fadam. Di liir di liir di liir coowal làmb. Yéen jaaxalul leen.
Te li gën a garaaw ak Bécaye mooy dafa am lu gën a nekk impact ci combat wu Siteu bii ci côté am. Sama rakk day bëreeg Ada Fass suba tey, suba mu xëy war a bëreeg Balla Gaye. Mooy Liss Ndiago daa war a bëreeg Ada Fass tey, te as Bécaye, Liss Ndiago amul benn mbër mi muy topp ci sa ginnaaw.
Samedi dimanche bi la.
Samedi ak dimanche la dina 20 bi. Mooy Liss Ndiago day mbër moo xam ne nii réew a koy topp.
Moo gën a constant sax.
Topp ku war a bëri ku mel ni Ada Fass, yow mi mbër mu mag mi di nga am benn doute buy am kii ci na am ndam ma am ndam. Mooy Siteu ci côté xelam day jàpp loolu. Te Liss Ndiago as Bécaye diggante mag Ada Fass ñu ngi naan Balla Gaye Siteu rek.
Waaw, te Liss Ndiago.
Billaay, Liss Ndiago Ada Fass as Bécaye mooy combat bi gën a populaire ci wàllu làmb.
Njar ndéem la, njar ndéem la.
As Bécaye njar ndéem boo koy wër làmb jox dañuy tëj arène nationale 15 heures pile ñëw ci Liss Ndiago Ada Fass.
Mais week-end yu mel yoonu yu mel noonu, lamb mérité na ko, Babacar.
Mu ngi soog am ci làmb.
Waaw, lamb mérité
Mu ngi soog am sax ci làmb.
Waaw, ci manifestation yu mel noonu quoi.
na ko te Bécaye, il est temps ñu waxaat.
Ah.
Festival la nag as Bécaye.
Il faut que ñu waxaat.
Waay.
Parce que xam nga lu tax ñuy waxaat? Parce que ce combat, ñaari combat yooyu, c'est des combats popularité bi.
Innovation la daal. Ñaari combat samedi dimanche.
Xam nga, il faut que état bi dugal ci loxoom.
Jàpp ci.
Waaw, man musuma woon gëm ni làmb ji war nañ ko tuxal arène nationale yóbbu ko beneen stade. Mais présentement man ci lu ma amee sensation wu développement wu combat boobu, dañ ñu war a jox.
Waaw.
Non, c'est sérieux.
Stade Amitié.
Et Babacar, dama lay contre.
Stade amitié. Non, non, sérieusement.
Waaw, mais non, contre ma la, damay wax sama xalaat rek.
Non, sérieusement, parce que as
Man d'accorduma daal.
Man de ba waxoon naa ko fi booy, man de ko waxuma.
damay wax benn affaire. As xam nga lu tax may wax loolu?
Babacar a wax.
Tey jàmm gën.
Waaw.
Fass kenn mënu leen tere ñëw stade.
Déedéet.
Fa waaw waaw.
Te foofu dafa am chose.
Et fils de tigre kañ lay bëre?
Dafa am ticket yi fu muy yem.
Te dafa am yeneen combat sax ci biir.
Déglu ma, dafa am ticket yi fu muy yem.
Et fils de tigre kañ lay bëre?
Sa Thiès Zarko.
Ah, ci saa si sax.
Samedi bi.
Et gis nga dafa am ticket yi fu muy yem.
Te c'est fort bu Tigre daanee.
Tigri Chou, Tigri Chou.
Te ticket oui ma
C'est fort possible bu bëri jouru Balla Gaye Siteu.
Waaw.
oui ma as xam nga lu tax may
Waaw, maa leen ko wax.
Tigri Chou.
wax loolu?
Waaw, vas-y.
Parce que tey dañ ñu jox ay instructions ni ticket yi dafa war a yem ci 20 000 places.
Waaw. Ah waaw, mooy yoon.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Te combat yooyu, waxuma la 20 000 places dina nekk ci stade bi de, mais dina am yeneen 20 000, beneen 20 000 supporters yu nekk ci biir, ci ginnaaw, ci biti stade bi.
Ëpp na place. Waaw. Ci ginnaaw. Waaw, mais Babacar, bu dee
Te loolu nag ça présente.
waaw, mais bu dee ne danoo ni 20 000 places la, promoteur bi xool li légal ci billet yi mu def ko.
Ah, waaw, mu def ko, mu def ko.
Mais je crois que mën na ci génn daal.
Waaw, non, man waxuma waxu promoteur bi du génn ceeg yooyu.
Ah, yow ñi bëgg a seetaan.
Man question de sécurité laay wax, c'est-à-dire man lu may wax ni ce combat là fera faire dina.
Et mais gars yi duñ defar amitié di ko jox làmb, kaay leen ñu waxtaan.
Mais mais as Bécaye, as Bécaye, lamb du ñu ay sénégalais.
Lu tax HBK dañoo wax làmb lu gën a fort amitié. Mais nag HBK sax Babacar. Waaw, man li sax Babacar sax.
Mais ay sénégalais, mais dañ koo defar uniquement
Mais
Waaw, non, mais su ne ay sénégalais,
pour football.
HBK man daa am lu ma seetlu.
le promoteur jël ay garantie, ah,
Xam naa ne dinaa maytu buur lu mu wax tey.
Waaw.
CNG veille à ces garanties là.
Man de tey waxuma, jaru ngeen commentaire, man waxuma. Xam nga tey gi HBK.
Mais dëgg la, man lu ma wax ni je l'assume parce que dama wóor ni y aura plus de 50 000
Waay, comme El Malick Ndiaye nee na je l'assume, waaw.
50 000, nu mu tuddati, spectateurs yu ñëw stade.
Waaw, ñu ñëw stade.
Mais man HBK daa am lu ma seetlu.
Waaw.
Yaa tudd xale bi léegi. Comme man ci sama jàngat. Ndax seetluwu leen écurie Fass guddi yi ñu toll?
Lu mu def?
Image bi ñu am bi doomu Tafa Gueye bi ñëwee ak léegi.
Daf leen a may doole.
Non, na ko nit ñi seetlu rek. Bi doomi Moustapha Gueye bii ñëwee ci làmb ak léegi.
Man
Dem nañu ba gis doomi waa Fass.
waa Fass bi bu leen fi tontu de yow kii ne baaba.
Non, HBK di lu baax li may wax de, billaahi wallaahi dama ko seetlu.
Waaw.
Bu ñu demee ba écurie Fass ñu gis ñuy solondoo ay ensemble maillot di ko entraîné ensemble. Ni mang yi doon mel.
Mais innovation la.
Waaw kay, day am xale yoo xam ne nii intérêt lañ.
Du loolu max la lan la.
Lan la?
C'est le fils de Mbaye Guèye.
Waaw, mais nag HBK loolu lay wax ji.
Fass, c'est Mbaye Guèye.
Waaw, Fass Mbaye Gueye, mais dañoo gis ne xale bi bi mu ñëwee ci écurie Fass ak léegi, bi mu feeñee ak léegi, léegi nag dafa am leen lu mu dundalaat ci làmb.
Waaw, ci kër gi la bokk. Ci parce que ci kër ga la dëkk.
HBK bu ñu demee ba entraînement Fass léegi da ngay gis li ko wër lépp day feesaat dell te bu
Et puis moral bi di ñëw.
Ah,
ñëpp ngi ñëw.
Ah.
dañoo fay faas borom rek.
Waaw, kon.
Tout simplement.
Kon da nga jàpp loolu yëpp ci barke Tigri Chou la.
Voilà.
Mais Petit Tigre lépp moom la.
Ah yow de tonton Tigre moom boo ko waxee jàpp
Lépp ci Petit Tigre la.
Mais day am benn élément boo xamante ne mooy nekk élément déclencheur bi nga xam ne mooy
Waaw, parce que moom
Mooy élément déclenché, xale bi moo déclenché waat Fass.
yeewaat mooy yeewaat bëre dëkk ba.
kon man su ma déggee kon ña fa nekkoon kon ils ont failli à leur
Non, déggoo li ma déedéet déedéet déedéet, waxuma loolu, dama ne lii Fass am guddi yii.
Non, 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 ils n'ont pas failli, buur.
ah, mais de toute façon indi na da.
Après 30 ans après Moustapha Gueye, ña fa nekkoon kon c'est réclamé des grands
Eh oui ma. Mais
HBK man Fadam
champions, kon ils
Non, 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 non,
maa ko wax, nëbbatuwuma.
ont failli.
waxuñu loolu.
Mais ñu ñëwaat waay, jàppale leen ma
Fils de Tigre bi mu ñëwee ba léegi
Waxuñu.
damay wax.
écurie Fass daa jëlaat benn angle bu bokkut ak bi mu
Buur, waxaatal
Ah,
jëloon.
nga ni.
Waaw.
ma ne 30 ans après Moustapha Gueye, kon ña fa nekkoon c'est réclamé de grands champions ak leur tigre de Fass,
Waaw, waaw, waaw.
Non, personnalité.
ils ont failli à leur
Mais le mérite appartient à celui qui commence.
Mais buur, gox yi gën a fort ci làmb guddi yi ñu toll, ay xale yu ndaw ñoo
kon Gris Bordeaux n'a pas de
Même si le
nekk ay phénomène.
mérite.
suivant fait mieux, buur, mérite.
Eh buur, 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 dama lay wax leen nga dégg ko.
Gris Bordeaux n'a pas de mérite.
Gox yi gën a
Giri
Gris Bordeaux restera
fort ci làmb guddi ñu toll.
Gris Bordeaux a failli.
toujours Gris Bordeaux restera toujours
Buur, buur, buur.
Ba un petit tigre chou, un petit tigre chou
leur tuteur légal. Mais Gris Bordeaux,
Mais lu loolu
qui n'a même pas 25 ans
c'est leur tuteur, buur.
waaw,
Ki n'a même pas
ñëw imposer sa leadership
mais phénomène la, mais phénomène la,
bëreegul.
biir Fass.
phénomène la,
Bëreegul.
Ah, Fass de kon
Ah, mais
phénomène la te bëreegul.
Eh, danay ñëwaat de ba
Gris Bordeaux, c'est leur tuteur.
Yàlla na Yàlla yërëm.
fàttewuma. Eh, dafa am question bu ma leen posé.
Ñëwal.
Mooy 19 20 buur. Marketing boobu li ci làmb mën a gagné.
Mais c'est Albourakh. Mais c'est Albourakh. C'est pas la même chose. Baye ak Albourakh dañu am benn feuille de route, am benn planning d'événement, am une équipe bu mën a promouvoir des événements.
Ouais. Xam nga foofu la baal Babacar sukkandiku ba tax mu ne nan nu jox amitié quoi.
C'est pas la même chose. Mais c'est naan ça.
Comprendre naa la, comprendre naa de, comprendre parce que loolu dafa rëy.
Mais c'est naan c'est amu ku ko fi defoon suba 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 suba. Waa banque woolu la. Ñëw leen 19 20.
Buur.
Oui.
C'est festival la.
Mais buur.
Âge.
Et puis loolu état bi daf ci war a jàpp.
HBK lan par force HBK di ñëwal dugal loxoom.
Mais ak xoolal crème bi, crème bi, âge crème bi.
Dañ ci war a jàpp. Ay fi feetu jeunesse.
HBK yow yaa taxaw ne HBK bërki démb xew-xew bu ne am na ci réew mi, ambassadeurs yi génnuñu.
Bàyyi fexeel ba lakk lu 4 kilos. Ñoo ngi jaar maag sàppali léegi.
HBK amul HBK li gën a garaaw laa lay wax, li gën a garaaw.
Ak Babacar, waaw. Ñoo ngi reer si ci kanam tuuti.
Waaw.
Xew-xew bu ne xew na ci làmb, gisoo ay ambassadeur.
Déedéet.
Mais buur, yow lan laa la def, buur?
HBK nga gis ambassadeur yu ñuul yi.
Damaa defee ni soxna si dalay tere.
Non buur, da nga may wax yow lan laa la def.
Xaaral ma ñëw Babacar, Babacar, xaaral ma ñëw Babacar.
Déet, bàyyi ko mu kaas nag, wax na dëgg nag âge.
Babacar mel ni ma ñëw.
Waaye jàppale leen ma, waaye bàyyi leen bu fenn mu yeggale.
Ambassadeur yi, waaw, bu leen yàq sama waxtaan ngir Yàlla, ay waxul yooyu.
Bu leen yàq wax bi waay. Ay ca vas-y.
Ñu nekk ci làmb jox ne ay ambassadeur ñëw toog.
Ñu jaay suñu culture. ASBK président Ousmane Sonko mii nga xam ne mooy premier ministre. Gis nañ ko ci basket bi barki dem moo Ndiaye. Équipe nationale football nañu gis ko. Waaye jot na lu état bi bëgg a présenter Sénégalais yi. Mën nañ koo jaarale ci 19 20.
19 20.
Ndax angle boobu noonu ñu jëm ci 19 20.
19 20.
Amul lu ñuy jaay ci Sénégal wala lu ñu bëgg nit ñi ràññee ko. Fu ñu ko mën a jaarale ci du làmb ñi gën koo gis.
Nit ñi di ko gis, dëgg la.
Tournée économique bii li ci président bëgg. Projet yi nga xam ne ci la état jëm. Lépp mën nañ koo jaarale ci làmb jooju. Xam nga tax loolu? Mooy bokk na ci li nga xam ne nii guddi yi ñu toll.
Communication bu nekk ngi ci.
Communication gi may nombre de suivi bi ci nekk. Sénégalais yi ni ñu koy bàyyee xel. Nombre de plateau yi ASBK Sénégal guddi yi ñu toll amul benn plateau boo jàpp nii boo am 7000 cas, 7000 personnes yi toog di ñu seetaan, amul.
Déedéet.
As gis nga yow li nga wax.
Loolu li koy waral mooy moo tax Babacar barki dem bi may toog fii. Ne leen làmb dafa toll ci ñu jaay suñu culture. Te jaay suñu culture mooy stade amitié amul lu ñu fa mën a def lu gën a fort làmb. Kaay leen wax leen ASBK tey ji Sénégal yëpp bu ñu leen boole woon na festival des arts nègres am na Amérique, du ma ko noppi di ko wax. Babacar, bu ñu leen indi suñu culture, Sénégal mën na yóbbu lu gën a fort làmb.
Làmb lay yóbbu.
Bu yóbbu làmb amul lu mu yóbbu. Kon ASBK li gën a garaaw mooy 19 20.
Pala Diop. Waaw, Pala ne quitte pas.
19 20.